Changement baax na lool, waaye tamit changement dafa am lu ko jiitu, mooy li nga xamante ne moom la ko Ousmane Sonko yóbbante, fexe de telle sorte que jeunes yi jël ji li nga xam te mooy seen carte électeur.
Waaw Khalifa, loolu day dajeek li El Hadj daanele ay kàddoom sànq, muy diggante fii ak ñuy àgg ci élection yi, xuloo jaratu ko, xeex jaratu ko, mer jaratu ko, kuy teggee ay ci kuy tëru. Loolu kuy dem ci combat nag da nga war a ut ngànnaay ak xeex, loo xeexee jumtukaay. Te it changement bi ñu bëgg doonu lu yomb. Détermination la laaj. Détermination boobu nag lenn rek mooy arme bi nga xam ne tey ki nekk au sommet ak ku mu mën a doon ci politicien dayo bu mu mën a am, lenn mooy li ko gën a yitteel muy sa carte électeur. Moo ko teree nelaw, nu mu mën a def ba convaincre la ba nga voteel ko dong. Léegi nag nga war a dawalaat yeneen 5 at. Kon dund nañ dernier mandat wu président Macky Sall, mooy 5 at 2020 ba léegi, boo ci dindee 2019 bi ñu ko falaatee, muy dañoo souffrir. Sénégal dafa metti. Métit boobu nag Khalifa, du ñu ñëw ci benn période contexte boo xam ne ci la ñu war a am opportunité pour changer ko, war a nelaw. Suñu doom yi dee ci ay manifestation doon laaj seen droit, constitution may leen ko, anañu fu ci mujj ku leen faat. Gone yi sànku ci biir géej gi, ñu war a def ay recherche pour xool ñaata doomi Sénégal ak fexe nu ñu mën a def ba ñu toog ci réew mi delloo si espoir furaas. Loolu nag lenn moo ko mën a saafara muy carte électeur. Kon El Malick Ndiaye dafa dellusiwaat ci jamono bi, ku la provoqué bul xeex, moo la waroon baalu yow baal ko.
Ma dolli la ci école tijji ba toll ci mois de décembre, bientôt janvier, ba léegi étudiants yi mënuñu dem université.
Séentul Séentul balaa yàgg ñu ni sauvé nañ année bi ak ban manière.
La toll. Chaque année ñu sauvé ko, sauvé nañu année bi moo war a.
Ma ni séentul balaa yàgg ñu def ay déclaration ni sauvé nañu année bi ak ban manière.
Yéeme na.
Parce que lu ñuy gën a jege campagne électorale muy gën a doon benn góom bu metti ci ñoom, dinañ ko lijjanti pour saafara ko.
Année blanche.
Kon jëli carte électeur yi d'abord mooy première chose Khalifa bi nga xam ne tey képp kuy citoyen sénégalais moom nga war a def. Ñaax ko jege ku la jege ci biir jëli boobu nag gis nañ ci particulièrement ca commune yi ñu dëkk ñun ci élection législative yi ay jàppante am ci ñaari partisan, ndax commission bi ci mairie la nekkoon, mairie ba dafa am fu mu féete. Am ñoo xam ne dañu doon ñëw di indi seen nit pour ñuy ñaax ñuy jël si ay carte ba jàppante am ca ba ñu tëjoon mairie bi. Kon nañu dalal xel yi te delloo si xel yi te xam ni ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Falu falu yàgg-yàgg da ngay folleeku. Gëm Yàlla dafa bokk maam ci sart yi nga xam ne mooy sart yi tax nit ki ñu nangu la sa njullit. Nañ élément li mu wax dëgg la Khalifa. Beneen bi moom nañ jëli carte yi rek. Jëli carte yi daal, jëli carte yi.
C'est important Hadj Mansour, ndax du Ousmane Sonko dafa teel a comprendre que ni pour jëlee fi ñi fi nekk du wax kese moom moo leen fi jëlee, mais plutôt que des actes, mooy ñi nga xamante ne ay primo votant la ñu jëlee li nga xamante ne loolu la ñu moom ngir mën a def li ñu war a def le 25 février.
Loolu sax de nit ñi yàgg nañu koy def. Man mii yàgg naa woote ci yu mel noonu bi ma nekkee seen TV, dem leen jëli seen ay carte voté ji. Ñi am carte bu ñu bind ne peut pas voter, demal binduwaat ci liste électorale yi, parce que loolu mooy tax nga mën a voter. Boo amee carte d'identité ci commissariat wala brigade du tax nga mën a voter, parce que loolu bokkul ak liste électorale yi. Ousmane Sonko message boobu moo jaadu. Mais waru ko woon. Tey nguur gi la waroon mu def communication ci ñi bindu woon ci mbind yu mujj yi ci liste électorale yi. Seeni ay carte disponible na ci préfecture yi ak sous préfecture yi ak gouvernance yi, mun ngeen ko jëli ci place yi ngeen ko war a jëli jee. Loolu benn la, mais gars yi daañu ko jëli de Khalifa. Xam nga gars yi li leen nax, dañu foogoon ni immigration clandestine bi daa wàññi limu xale yi, ñëpp dem nañu, mais boo yi dem amuñu carte électeur.
Ok.
Boo yi dem daa bari ay waa APR. Xam nga Baye Moussa, ndaw li nekk féeteeg opposition coono mën na koo wanaasu. Coono ma gën a metti coow ndaw li féeteeg nguur te dogul buumu gàcce. Dégg nga li ma la wax féeteeg buur te dogul buumu gàcce.
te dogoo buumu
Saw sax nekk ci askan wi gën a metti. Bi ñu nemmee koo xam nañu nag boo yi doon mbubboo APR ak Benn Bokk Yaakaar ñu dugg ci géej gi. Parce que ñoom ñoo féeteeg nguur ay at.
Te seen situation soppeeku, loola def leen kersa. Waaye booy yi dawuñu dugg ci gaal yi. Ñu xam ne booy yi dañoo boole tekk ak organiser, dawuñu, bokkuñu ñu dem ci gaal yi parce que jàmbaar lañu, du ñu daw. Ñu xam ne situation yi joxe na leneen lu bees. Dañoo am moyen ak possibilité de def sondage, xayma nañu, xam nañu ni booy yi doon manifester ngi fi, booy yi doon bañ ñu ngi fi, waaye dañoo gis ni réew mi kenn gënu leen ko bëgg. Te sànnantey doj du ko lijjanti. Booy yooyu daf cee am ñu lëf tënkaat, muy ñu bëri ci ñoom dañu sol tenue. Ci ñu doon manifester, am na ci ñoom ñu sol tenue. Parce que dañoo bëggoon a liggéey, ñu woo leen ñu dem pour servir seen réew, liggéey, sol ay tenue. Dañuy voté de.
Dañuy voté, waaw.
Moom tenue dañuy voté de. Ba ñu yegg ci cëppaandaw ñi, xam nga nag dañu koy nëbb, lépp dañu koy nëbb ndax lépp vote secret la. Du ñu xam kii moo gagné fii, kii moo gagné fii. Mais après follee ko Abdoulaye Wade la ñu soog a xam ne homme de tenue, ils sont libres. L'an 2012 bi ñu xoolee homme de tenue ak seeni voté la ñu soog a découvrir ils sont libres. Liberté googu nag daa yokk. Ñi dem du ñu ay booy yi doon manifester de, booy yi Sénégalais yi am pas-pas bëgg seen réew. Ñi ci am paas dem nañu, ñi ci amul paas ñu ngi toog. Ñi am paas dem nañu, ñi amul paas ñu ngi toog. Baye Moussa, ndaw li nekk fii di taaba taaba ba am benn 8 millions wala benn 10 millions, fay roppalaan wàcc Nicaragua pour traverser, kooku nga bëgg koo askanale booy yi Pastef? Déedéet. Seulement woote Ousmane Sonko dafa nekk loo xam ne esprit lay toucher directement. Magnétique bi mu am dafay toucher esprit directement. Appel téléphonique la, du fil. Am na lu ñuy utiliser rek ci chiffres pour nit ki mën a comprendre wax bi. Li tax woote bi am solo mooy dafay correspondre exactement ak li Sénégalais bi doon demander pour changement ci wàllu dundam. Nu muy def, daf koy valider automatiquement sans mu xalaat. C'est exactement ça. Baye Moussa, yow sa numéro dafa commencé 7 0 1 2 3 9 20, genre yooyu. Man sama numéro commencé 7 6 nangam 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 nangam. Ma dem Fongolimbi pour woo la, ñu ni réew mii ngay woote da ngay def ñaari zéro wala nga def étoile yokk ci 2 ak 2 ak 1, muy 221 du Sénégal. Chaque pays dafa am indicatif am. Loolu du xel mu gudd, du xalaat bu gudd, du nasinu palang. Loolu xam-xam la bu Yàlla def ci chiffre. Loolu xam-xam bu Yàlla def ci chiffre la. Noonu lay amee ci nit ki véhiculer benn message, ñëpp capté ndoo ko à la fois, comprendre ko. Xam nga lan moo tax? Parce que dafay méngoo ak jamono ji nga xam nit yépp seen bëgg-bëgg mooy lii. Donc dafay correspondre, dafay fréquence yi ñooy jàppante. Benn place mooy émettre, 1 million de personnes di jotandoo, parce que ñun ñëpp dañu tënku ci benn chiffre bi nga xam ne moom la ñuy wax fréquence. Bu rajo dee wax, benn place la ñuy waxee, benn onde lay émettre, 10 000 rajo di déglandoo à la fois li muy wax, parce que ñun ñëpp dañu connecté ci même chiffre bi nga xam ni mooy 90.0. Bépp poste récepteur bu connecté wul ci chiffre 90.0 doo dégg. Ousmane Sonko nag bi muy émettre dafa fekk ñépp connecté ci chiffre 14 muy alwahaabu. Yàlla may ko li mu ko may, méngoog nit ci connecté wandoo ci wahaabu boobu, ñépp koy dégg. C'est exactement ça. Bi muy émettre dafa fekk ñépp fréquence boobu lañ jàpp. Ñi ëpp boog ci waa Sénégal fréquence boobu la ñuy jàpp, loolu dong la ñuy dégg. Mooy téere solution bi. Yow liiroo ko, man liiruma ko. Non, je donne exemple quoi. Liir nañ ko, am nañu ko. Mais mën naa wax ne par exemple yow boo ko liirul, man liiruma ko, Khalifa liiru ko, Khadija liiru ko, mais Khadija li mu bëgg comme changement exactement moo nekk ci solution. Bàcci Ndiaye liiru ko, Astou Fall liiru ko, Anta Fall liiru ko, Abdou Ba liiru ko, Abdou Sall liiru ko. Mais ñoom ñépp bu ñu ko liiree, li ci téere ba moom méngoon ak ñoom dañuy souhaité. Donc moment bi ñuy capté di réceptionné, benn fréquence bi doon émettre mooy solution bi Ousmane Sonko proposé. Chance la. Yàlla mënoon na ko def Bougane, Yàlla mënoon na ko def Déthié Fall, Yàlla mënoon na ko def Aïda Mbodj, Yàlla mënoon na ko def Macky Sall. Yàlla la neex moment boobu noonu, minuit 53, minuit 53 bi ñëpp ñibbisee naan sangu toog fay seen télé bëgg a déglu rajo di waaj a tëdd, fréquence yëpp di suus, moom dong la Yàlla ni ko taalal sa rajo émettre.
C'est exactement ça, tu l'acceptes. Sinon nga yeewaale ak xol bu naqadi.